Waaye nag dina di ñaanaat Yàlla rek mu gaaw ñëw rejoindre leen, ngeen àndandoo ak moom di defandoo seen émission ensemble. Aco ñu ci ànd ak Cheikh Ousmane Touré comme ni mu ko baaxoon defee mercredi bi jot. Cheikh Ousmane, ma di la nuyu baax baax.
Maa ngi lay fay, Jibi, di la nuyu, di nuyu internaute yu Sénégal 7 yëpp, muy sénégalais yi ci réew mi comme ñi nekk ci diaspora bi. Ku ci nekk ci ñoom ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara. Di ñaan Yàlla liñ fi waxtaanee rek mu nekk njëriñ ñeel sénégalais yi. Jërëjëf.
C'est important en tout cas. Jërëjëf Cheikh Ousmane Touré, nekk chroniqueur maison, donc di ñëw ngir faram-fàcce li nga xam te ne ni moom moo gën a fës ci wàllu actualité. Actualité bi li ci gën a fës, Cheikh Ousmane, léegi nii saa si tembe, coalition Sonko 2024 doon janook taskatu xibaar yi ak askan wi ngir àddu jëm ci lépp luñ soxal, lépp lu soxal wàllu Ousmane Sonko. Waaye information bu njëkk mooy le 30 incha Allah nee ñu dinañ investir Ousmane Sonko ca Parcelles Assainies.
Waaw, dafa mel ni suspense bi levé nañ ko. Doute yeeg équivoque yi amoon par rapport ak datu la 30 bi nga xam ne lancé nañ ko. Sénégalais yëpp focus woon ci. Muy ñi ànd ak Ousmane Sonko comme ñi àndut ak moom. Ku ci nekk yaa ngi doon laajte lan moo nar a xew la 30.
Le 30.
Pastef ak seeni alliés def ci benn campagne de com bu jéggi dayo. Fexe ba attirer attention wu nit ñi. Fexe ba focus loo nit ñi ci la 30. Ñii naan livre yi génn, muy programme bi ñu El Malick annoncé woon keroog ci plateau bi. Ñii na président Sonko la ñuy investir. Autant de questions ci suspense boobu. Datu la 30 bi tey levé nañ ko, leeral nañu seen candidat ci élection présidentielle yi la ñuy investir, muy le président Ousmane Sonko. Muy bis boo xam ne je pense que date bu rëy la. Date bu rëy la d'abord, ki ñuy investir, profil am, candidature am, yaakaar gi ci am.
Cheikh Ousmane, baal ma, dogguma la, Yàlla bu la dee dog. Parce que maa ngi yaa ngi ci woon raisonnement bu am solo.
Waaw.
Mais le 30 bi, balaa nga ciy dépassé, le 30, pourquoi le 30?
Bon, le 30, je pense que ñoom dañ jàpp date boo xam ne daal xëy na jàpp nañ ne amul lu ko gën a approprié pour ñoom selon seen timing, période bi nga xam ne ci lañ déposé seen candidature. Mais daal xam naa ni chiffre bi chiffre bu porte bonheur la. Datu la 30, waaw. Ndax la 30 boo koy xool bëri na ci réew mi. Gàmm wala ziar yu ay kilifa diine di amal ci weeru décembre, la 30 lañ koy def. Chiffre bi chiffre bu porte bonheur la.
Muy porte bonheur. Pourquoi ma wax chiffre bi également? Mooy xam nañ le 30. Le 31 tamit dañu am habitude njiital réew day def discours.
Déglu discours à la nation du président de la République.
Léegi le 30 mooy avant discours bi.
Waaw, xam nga boo xoolee stratégiquement dafay noyer un peu attention bi nit ñi doon am ci président lan lay wax ci la 31. Am na benn fait marquant, muy opposition bi gën a mag bi janoog moom investir nañ seen candidat bi nga xam ne moo gën a positionné pour uutu président. C'est sûr et certain que ñoom bu ñu investir, bu ñu defee seen investiture ba pare, est-ce que duñu modifier waat discours bi waroon génn bu dee pare na pare? C'est sûr que dafay def effet ci ki war a wax la 31. Ñu investir sa principal opposant, mu nekk ci kaso, yoon caabi féetee ko ginnaaw, candidature am am obstacle yu bëri yu ci jaar pour mu mën a jàll. Ñu refuser ko fiche fee ca DG, mu dem di déposer Caisse de dépôt et de consignation. Bi ñu leen joxee nu mu tudd quittance ba pare, dëppaat di leen ko laaj. Ñii na dana bokk, ñii na du bokk. Juridiquement mu mën a bokk. Ay nit wax ne warut a bokk pour x ou y raison yi ñu étalé, yoo xam ne yoon dàq na ko. Kooku buñ ko investir la 30, par force la 31 da ngay xoolaat si discours bi ngay servir sénégalais lan la. Parce que à partir du président, discours bi muy tenir la 31, message la à l'endroit des Sénégalais de manière générale, mais tam message à l'endroit des militants et sympathisants de Benno. Parce que sénégalais biy déglu foog mu dégg loo xam ne dana dal xelam. Ba mu ne ah man kat président li mu wax ni dal na sama xel, choisir naa ko. Continuité wu Amadou Ba ba. Wala boog président li mu wax ni gisuma ci sama bopp, bilan bi gisuma ci sama bopp, li ñu nu mu tudd perspective yi tamit du ma ci gis sama bopp. Man de li ma dégg la 30 dal na suma xel. Donc les conseils en communication à la présidence am nañ liggéey bu mag a mag a mag a mag a mag. Parce que dafa am ñu leen di jiitu ñuy wax la 30 ñoo xam ne en terme de communication, sëriñ bi du ma wax ñoo ko fi dàq ci réew mi, waaye ñi leen ko dàq bëriwul.
Tout à fait.
Donc Discours le 31 bi, fi mu toll ñi ko war a bind wala ñi koy élaborer.
Ñu ngi Am nañ liggéey daal.
Waaw, yërëm naa leen. Waaw, am nañ liggéey bu
Comme ni ñu koy waxee léegi nag, sànq yaa ngi nekkoon ci fond bi. Donc ma bàyyi la nga dérouler sànq, ndax fi ma la daggee woon fu am solo la, mais mënuñu woon a bañoon a évoquer 30 bi, forme bi. Après nag ci fond bi, investiture bi déjà le 30 la. Donc comment on peut, mën nañu investir ko Ousmane Sonko ak coow li ci nekk lépp, coowal justice et cetera? Donc comment, naka la ñu yaakaar ne ça va se passer également?
Xam nga, investiture Ousmane Sonko yi le 30, au-delà du candidat d'une coalition, candidat d'une grande wala majeure partie de la population sénégalaise wala des jeunes, dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw.
Lan moo nekk ci ginnaaw?
Ousmane, bi ñu ko investir, tontu la ci ne woon mënata ne. Lu tax ñu ne juridiquement mënul ne? Le 30 bi day nekk victoire ci ne woon mën na ne ci kaw ñooñu. Le 30 day nekk victoire ci ñi nga xam ne dañ ne woon waruta doon. Ñu ne lu tax? Ñu ne moom ki ñuy investir danger la ci réew mi. Am ñu ne loolu wérut. Le 30 réponse la ci ñoom. Le 30 réponse la ci ñi foogoon ni dañoo nekk ci état de jaay doole. Mooy bu droit ne gauche, nga ne droite la, parce que jàpp nga ne état wu ndongo ñaay nga nekk, buñ la saraxul da ngay tëbb ak sa loxo. Donc le 30 réponse la et aussi c'est une victoire de Pastef face au Benno Bokk Yaakaar.
Comment une victoire?
Benno dañ leen ne woon danañ def tout notre possible pour barrer seen candidature. Di ci dox, di ci wax. Pastef na leen loolu mënoo leen ñu ko aaya. Débat bi occupé espace médiatique bi, ça fait 3 ans depuis l'affaire Adji Sarr ba fi ñu toll nii.
2000 ba tey, 2020.
Procès yi nga dégg ci Ousmane Sonko yëpp, li nekkoon nu mu tudd arrière plan bi mooy dana bokk ak du bokk. Bi ñu yëkkatee dossier Adji Sarr, dana bokk ak du bokk la, maanaam waxutuñ viol de, mais ndax dana bokk ak du bokk lañ doon wax. L'affaire Mame Mbaye Niang, bi ñu ko yëkkatee, procès diffamation, dana bokk ak du bokk lañ doon wax. L'affaire des forces spéciales, plainte yi ngay dégg contre X Ousmane Sonko, maanaam dossier judiciaire yëpp, li nekkoon en toile de fond mooy dana bokk ak du bokk. Waaw, léegi yooyu yëpp bu ñu ko tegee, barrage yi ñu tegal Ousmane Sonko mu tëb ko, nga xam ne boo doon listé dana fi ñu toll ci indépendance ba fi ñu toll ni amul mbindeef bu ko fi musu dund. Waaw, kooku étape yooyu yëpp bu ko réussir ko nekk kaso, au pire des cas pour le régime mu jëlee réew mi ci kaso gi. Ah, sëriñ bi, kooku historien yi danañ am luñ nettali wala. Ah oui.
Kon niñ ko tuddee mooy en route vers le chemin de la victoire. Tu penses que ne victoire moom ñu ngi ci yoon
En tout cas, victoire bi mi ngi à portée de main. Waxuma ni jël nañ ko, waaye mi ngi à portée de main. Effort gi ñuy def ngir jot ci bëriwul. Te it boo tegee profilu candidat yi, ñi leen ko gën a jekku bëriwul. Sëriñ bi, est-ce que yaa ngi imaginer Ousmane Sonko lim dund, li mu enduré, li njabootam enduré, ñim àndal li ñu enduré, Ousmane Sonko jël réew mi ci kaso gi? Non, loolu.
Et c'est bien possible quand même.
Non, romb na possible. Loolu ça sera une plus, non, doo am moo boo ko qualifié. Une belle victoire sax dafay tuuti pour qualifier loolu. Loolu kenn xamul lan la. Ah oui, moo tax si j'étais conseiller wala su ma doon conseiller le président de la République, Su candidature Ousmane jàllee, mën na ko bàyyi ko mu génn campagne.
Loo koy wax?
Di nga ci gagné yow ci grandeur bu mag, di nga ci gagné ci capital de sympathie, te di nga désamorcer tension bi doxul seen diggante, te di nga désamorcer tam leneen loo xam ne mën na amaat ci diggante bi après.
Xam nga loo ma wax.
Mais xam nga li garaaw, nga tëj waa ji mu nekk candidat, dem gagné dëkk bi. Loolu sëriñ bi, tu t'imagines Sonko buñ koy génnee ci kaso gi, président lañ koy génne. Ci ngay ci jàngat nag ne Yàlla li muy wax naan wala kulli shay'in xadir, kàttan ñeel na ko kudut moom Yàlla. Te l'impossible bokkul ci vocabulaire booy qualifier Yàlla. Yàlla amul impossible. Moom namm namm la am, dafay namm rek mu am. Du pexe ba ñuy pexeel Yuusufa, dañ ne ñu ngi pexe Yuusufa, waaye la Yàlla namm ci Yuusufa lële la. Yàlla moom dafay namm rek moom. Léegi nag li ci jaam yi war a jàngee, xam nga l'affaire Ousmane Sonko, sénégalais dañ ci war a jàng.
Nan lañ ci war a jàng?
Bëri na.
Lan ak lan ak lan?
Foi, ngëm-ngëm, maanaam yaqin ci dara. Boo nee ci dara gëm ko, lu obstacle yi métti métti métti, Jibril, li nga nekk gëm ko rek, nekk ci te gëm ne lu dul nubuwa mooy doon yonent, Bunt boobu Yàlla tëjalu ko kenn. Muy doon chef de l'État, muy président ONU, muy l'homme le plus riche de ce pays, muy nga nekk ci bopp média bi gën a mag ci réew, rien n'est impossible. Lu dul buntu nubuwa, ndax nubuwa Yàllaa wax ni tëjalu ko lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu dul loolu rek tëw la. Loolu leçon la, benn darsu la ci kaw doomi aadama bi mu nekk ci dara mu metti, mais mu am foi ci Yàllaam, gëm ni Yàlla mi nga xam ne moo ko bind, jaarale ko fi mu ko jaarale lépp, fi mu ko jaaree. Xoolal doomi aadama fi mu jaar ni mu lëndëmee. Biiru way juram rek, xoolal danger yi ci nekk. Xoolal buy gane sa àddina, danger yi muy romb yëpp, Yàlla génne la foofu ba indi la. Sëñ Saliou Mbacke rahmatullahi alayhi daf daan wax ni jaam ñaari saak la ñëwee àddina.
Ban ak ban?
Mu ne benn saak bi mooy li muy dundoo, ay xewalam ak i wërsëgam ak i chance yi mu am ci kaw suuf. Mu ne loolu boroomam fàggul na ko ko ba pare.
Dëgg la.
Moom foofu amul lu mu ciy sonn. Mu ne beneen saak bi mooy alaaxira, boobu loo ca deful doo ko ci fekk.
Dëgg la.
Li Yàlla namm ci jibi, nit munta nekk obstacle ci loolu.
Loolu de dëgg la Moom, loolu de dëgg.
Donc jàppal ni mbirum Ousmane Sonko moom, école yi am nañ modèle guñ jàngale ci réew mi, modèle de bravoure, d'endurance, parce que dañu jaay nañu politique lépp lépp nëpp Sonko. Mais bugguma sax di taxaw sa personne parce que dafay mel ni propagande. Mais moom ak ñi mu àndal, ils ont démontré le contraire, que politique ce n'est pas, maanaam du lépp nëpp, lu noble la, lu tedd la, dala ko wax, jaamu Yàlla la ci gis.
Ah, c'est ça, hein.
Loolu dafay defaraat xolo, loolu dafa influencer leader yëpp léegi. Ci taxawaay, ci rupture. Mais yow leer na leen, s'il y avait pas Pastef, seen leader, leur façon de faire de la politique, leur machine de propagande, leader yu bëri fii transhumé nañ dem fekki Amadou Ba wala camp du pouvoir. Mais balaa nga xëy def rek, boo xalaatee hé man luñ ma ci wax après rek nga reculer waat.
Mais Cheikh Ousmane, ma delluwaat un peu ci le 30 bi. Le 30 bi, gis nañu fi bu ñu compté woon 10 manifestations yu mujj yu ñu déposé, parce que tey jii sax mooy les impactés du TER. Donc bëggoon nañu marche sax, marche pacifique, mais dañ leen ko bañal. Alors ñoom ba ñuy investiture de, est-ce que du la fetoon ñu duggoon ci hôtel? Du lii lañu genre yi lañ doon kii, ndax bëgg nañu keneen ku ne da ngay def ci public wala mbedd wala terrain wala lu mu mën di nekk, ñu ne la déedéet.
Ñu ne la déedéet, doo ko fi waxee.
Ñun joxe nañu exemple mooy dañoo dugg ci hôtel. Est-ce que lii nii ñoom duñu xalaatee nu ni mel?
Xam nga mës nga ma laaj. Ma ne la Ah, xam nga mës nga ma laaj, ma ne la bennoo manifestation yi ñuy aaye candidat yi ñuy aaye ñuy tourner, dañoo am benn problème.
Nañ ko.
Mooy dañu peine relever benn défi. Mooy défi masse populaire bi. Maanaam duy bain de foule. Ñu ne comme que munuñ ko, duñ bàyyi kenn mu di ko def. Ku fi yëkkati marche, ñun la du fi.
Dëgg la.
Ku fi yëkkati manifestation, ñu ne la du fi. Ku fi yëkkati benn activité politique, ñun la du fi. Di fekke ay nit ba seen biir kër di leen fa génne. On a vu avec le cas du président Gakou. Problème boobu su ko bennoo amoon, yamale ko ci boppam, xool nu mu ko résoudre, du jur problème. Waaye daf ko jéem a partager ak ñeneen yéen it du yéen. Comme que du man rek du yéen, bu dul man du doon keneen. Mais loolu tey ñi bëgg investir seen candidat nga aaye ko ko. Barki démb gëm sa bopp investir seen leader Bougane Gueye Dany, coow dafa jub, da ngaa dégg interdiction. Gis nga genre xoxotal boobu ngay def nit, da ngay gën a bama xaat rek Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ci xolu Sénégalais yi, di leen yokkal capital de sympathie, di ko gën a xañ sa bopp. Mooy boo nee dana du fi amee, ñu ne dana fi am, xëccoo boobu créer benn tension. Tension boobu au final jur benn ras-le-bol sur les Sénégalais ak benn yàqamte jëlee fi ñi fi ne. Gis nga, wax naa ko keroog, gis nga wër-wërloo yi ñu doon wër-wërloo mandataire u Sonko ci fiche de parrainage ak yooyu. Dëgg la, xañ nga waa ji mu def parrainage populaire wala citoyen, mais xam nga lan nga créé ci yow? Benn ras-le-bolu sénégalais. Mooy coow yii, tension yii, ñun nañ ko fi yàqamti jëlee. Nuñ ko fi jëlee mooy ñu yore réew mi, nañ leen fi jëlee. Donc su ma doon ñoom de, duma leen ko aay, danaa leen bàyyi ñu dem. Au contraire, bu ñu demee duy ba pare, ñoom ñu jàpp seen programme, ñu ngi ci pré campagne, ñoom it jéem a apporter une réponse. Gis nga Ablaye Wade, bi M23 duyee, daa woote moom it 23 juillet fii sur la VDN. Duy apporter
Te bii sax bu ñu leen ko terewee day nduru sax.
Day Jaay doole lay doon.
comme ni ñu wax. Ndax bu bërki Dembo Ndiaye, Bougane demoon na ca place de l'Obélisque, xëy na nag peut-être daa remplir yenn formulaire. Bon, on sait jamais. Xëy
Bon, formulaire yi moom, bu dee formulaire rek la, gëm naan ñële dañ ko remplir. Man daal li ma leen di ñaan mooy stratégiquement buñ bëggee Defar intention de vote autour de leur candidat Amadou Ba. Nañu bàyyi benn atte ñàkkal bi ñuy def une certaine partie de l'opposition. Loolu liggéeyalu leen. Waaw.
Acca, mu ngi noonu. Léegi beneen bi mooy pour aller un peu vite, ndax ci biir kii bi, El Malick li mu wax, Ayib Daffé li mu wax, déjà ma njëkkee ci Ayib Daffé. Ayib Daffé liñ doon ruumandaat naan déposé na, ñoom déposé wuñu, moom nee na Ousmane Sonko mooy ki njëkk, wala yi sax candidature Ousmane Sonko mooy bi njëkk bi ñu déposé ca Conseil constitutionnel. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, loolu xarañtewu Ayib Daffé. Ayib en fait dafa am lu muy symboliser, mooy persévérance, gëm dara. Xam nga Ayib bi muy wër di uti fiche Ousmane Sonko boobu, ñi amoon yaakaar Sonko doon candidat néew na ci réew mi. Man mii di wax ak yow, góomu doon Sonko dana nekk candidat. Ayib di wër, di dem, di ñëw. Moo tax bi ma gisee des gens critiquer Ayib li muy def, man leen nii en fait.
Waa commencement bi ñu bëri de comprendre ñu woon dañ.
Waaw, man en fait man je ne sais pas lan la Sénégalais yi bëgg. Bu su nit demee à demi mesure ci li muy def, ñu ne amul ngëm-ngëm. Bu ci demee jusqu'au bout, ñu ne responsable. Noonu la ñu war a gëmee seen candidature leader, mais malheureusement tel n'est pas le cas.
Waaw, léegi beneen bi mooy itam par rapport à li nga xam te ne ni.